Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, benn nuyoo mënta doy walis ko. May dellu siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu koor. Démb wax naa la yi nga xam ne dañ koo sopp ci képp ku xoor mu def ko. Danaa la tuddal tamit yi nga xam ne dañuy sib soo xasee woor, tabaarakallaahu, sib nañu maanaam nga def ko, te yooyu jar naa daw, jar naa sori. Boo xasee woor danañ sib ak xaraamal ngay mos dara ci ñam, moo xam wala ngay mos dara ci naan, wala ngay mos dara ci garab ci lu duhut benn ngànt. Moo tax boo toggee bëgg xam saf na xorom ak safut xorom, xooxal ko xóorut nga wax ko mu mosal la. Yaa ngi nii di suukar maanaam njar mi, wala nga bëgg a suukar kafe gi, bëgg a xam saf naam safut, bul yàkkamti, léegi nga dog da nga mën a xam saf naam safut. Diggante sàppaleeg ñàkk saf kay, loolu mënul jël benn temps, waaye yàkkamti rek matu ko. Bañ koy sib tamit nag mooy nga mos ba pare jàllut nga yàbbi ko, waaye bu jàllee ba mu def nga loo xaraam, boo ko tayee da nga fay, da nga kafaara, boo ko tayut da ngay fay rek. Kon yooyu sib nañ ko ci ku xoor mu di ko def. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi wax ne laa baasa an yatataama saaimu li shay'i ay yazuquhu li taakkudi min salaamatihi. Kooku imaamu Bayhaqi yu moo solo hadis bi. Kon aji xoor ji bu mosee dara na fexe ba loola bum jàll mu yàbbiwaat ko, waaye bu sàgganee ba loola jàll musiba am na. Sib nañ ci ko xoor muy nooyal lu mel ni daakaande ci biir gémmiñam, wala lu mel ni ab tàndarma mu bëgg koo jël nooyal ko ba mu nooy mu koy jox doomam ak yu mel noona. Yooyu yëpp dañ koy tere ci yow mi nga xam ne da ngaa xoor. Yonentu baa ngi koy tere ci koo xam ne dafa xoor, muy wax ne laa yamdaxul ilka as-saa'imu, laa yamdaxul ilka as-saa'imu. Bayhaqi yu moo solo hadis boobu. Boo jëlee kon nag yow mi woor yi yëpp sib nañ ko ci yow, war nga koo daw. Su ko defee kon nag yii yàqul koor, wax naa la ko ci, waaye tamit dañ koo sib. Bëgg bañ nañ tamit nga ne damaa woor rek yàccaaral, foo toll yaa ngi tafli wane ne damaa woor. Déedéet kay, koor kay dafa laa war a gën a may espace bu gën a yaatu, nga gën a mën a farlu pour mën a jaamu Yàlla. Saxaaba yaa ngi nii, weeru koor ci lañ def fathu Makka, weeru koor ci lañ def xaswatu Badar. Kon nag koor warul laa tax a yàccaaral, koor warul laa tax a yaafus, koor warul laa tax a yaanaani. Yooyu yëpp baaxut, da ngaa war a gën a góorgóorlu, gën a takkaayu. Waaye xam na ki ñoo xam ne bu ñu xooree ña nga ne nemm, tayal a tayal a tayal ba mel ni xaram yafal, tëdd rek, bébbali rek. Moo tax nga xam ne xiif moo gaaw ci rek di nit ki. Ku la ëpp coow, waat naa ci Yàlla bu koor gi ñëwee moo lay gën a réglé. Ndax ñu ci bëri buñ xasee regg mënatoo leen réglé, waaye buñ xasee xiif rek nag dañuy neex a réglé. Kon tuddal naa la yooyu nga xam ne dañ koo sib ci koor, nga moytu ko yow jullit bi nga xam ne da ngaa xoor.
Waaye am na ci yoo xam ne dagan na ci yow mi xoor nga def ko. Boo yow mi xoor, dagan na nga jañal sa bopp tàngoor, man ngaa jañal sa bopp am mar. Koor na ba mu tàng ba jéggi dayo, ngay jël ndox di ko sotti sa bopp bi, muy ndox mu sedd, di ko tàpp tàppal, waaye moytul dara jaar ci bakkan mbaa mu jaar ci nopp wala muy siitaatu bay jaar ci sa gémmañ gi. Loolu tamit baaxut. Soo ko defee yaa ko tay mu jaar ci gémmañ, dagg nga, da nga fay kafaara 2 weer, wala nga goreel kuñ moom, wala nga lexal 60 miskin. Bu jaaree ci bakkan mbaa mu jaar ci say nopp ba tax mu yegg ca boli ga, da nga fay benn fan. Yow mi koor, mooy tandikul dem géej di fa sëmb, ndax nga dugg ci géej gi di nuuru te ndox jaarut ci bakkan mbaa jaarut ci ay nopp, yombul ca. Bul topp xale yu góor ñi naan nañ dem dàqi koor ga. Koor kay boo ko dàqee dàq nga ko rek, ak koor kenn du ko dàq, mais dañ koy dàq ji, waaye kenn du ko dàq. Ngaa war a wax nañ dem dàqi ji koor gi ndax ñi mën koo jot la ca Yàlla bëgg, ñi mën koo am, mais nañ dem dàqi koor gi, waxi caaxaan la. Mbaa nga ñàkk fayda ni temps jafee, ñii bëgg a dee mbaa ñi dee, ku leen woowoo ñun nañ ñëwaat ndax ñu mën a yokkal ñu temps. Yow ngay jël sa temps bi yëpp naan nañ rem, nañ dem reyi temps bi. 10 nit di dox fu ñu jëm ñu ne marché, te boo leen laajee kenn yoru ci 200, jënduñ dara, dox di taxawaalu rek. Moo tax gis nga réewi tubaab yi nit ñi gënee organiser dafa lay yéem. Da ngay dem tey ci benn capital, 30 millions yi nit ñoo fa dëkk. Ànd ak loola lépp doo dox ba dajeeg ci mbedd mi ñuy taxawaalu. Da ngay dem ba ne xanaa dëkk bi amul nit, ndax lu ko waral kenn du génn lu dul da ngaa am soxla. Kenn boo amee soxla tamit fa nga jëm rek, te da ngay xaar ba la la fa war a yóbbu. Boo amul sa oto bopp nga tàkk car bi wala nga tàkk métro bi, xam ne booy xegg si rek da ngay dugg, amul taxawaalu. Doo fekk mukk ca marché ba ay cambal cambal yi mbaa ca mbedd ma. Ñun nag tabaarakallaahu, baa yi buntu kër yaa nga fees tepp, digg kër yaa nga fees tepp, mbedd maa nga fees tepp, marché baa nga fees tepp. Foo ca dem fekk fa nit ñu dul jeex, te ñi ci ëpp dox di taxawaaloog wax rek, jënduñu dara, doxiwuñ tamit dara lu ñor. Kon lii lépp ñàkk organiser suñ dund bi, leen lu ci nekk la ca war nga war koo def moo ñu tardeel. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Koor dañ koy dàq ji pour mën koo jot, waaye kenn du ko dàq. Ab temps dafa seer, dañ cee war a def li Yàlla bëgg, waaye bañ a nekk rek temps bi dem. Moo tax ma ne ñun xamatuñ temps moom, dund gu moor lañ am, dund goo xam ne soo ko jëlee genn wàllati genn wàlla ga yëpp ay xati kasaara la, borom defu ca dara. Kon yooyu yëpp ay musiba la, nañ ko bàyyi xel. Dana dagan tamit noonu nga sottee ko ndox mi ngir tàngoor, wàññi ko, wàññi tàngoor wi, dara nekkul ci, dagan na. Hadis la bopp boo demee ci imaam Ahmad ak Malik, Abu Daawuda, ñu jëlee ci Abdurahman ibnu Abi Bakrin, mu ne lenn ci saxaaba yi daana mar dana leen daan dal ak tàngoor, ñu jël ndox di ko sotti seen biir bi, seen bopp yi. Kii ñu ne ñoom kii am saxaabi yu bu ne man mii maa gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ma ngay sotti bopp ca boppam ba ndox ngir ak mar ak tàngoor. Wala qad raaytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala rasihi al maa wa huwa saimun min al atashi aw al xarri. Kon loolu nekk na lu wér, dara nekkut ci. Man ngaa xoor, koor ga tàng, fa nga nekk tàng ba jéggi dayo, ngay jël ndox di ko sotti ci sa bopp bi di ko seddal, waaye bañal dara jaar ci bakkan mbaa mu jaar ci nopp, waxuma la gémmañ di ca hegg. Bu jaaree ci gémmañ yaa tay, da nga fay, da nga kafaara. Bu jaaree ci nopp wala ci bakkan, fay rek na ngay def ak lu ko ci mën a dugal. Ñaareel bi, daganal nañ ci ki xoor mu xëy fekk mi ngi yore janaba, joteeg soxnaam, sanguwutoon lu dul gannaaw fajar gu xar, dara nekkut ci, xanaa yéex a julli ga rek lay xam ak bàkkaar ci coobareem. Fekkee ci la amee, am na lu mu yëkkati toj ma, am na ndox mën na koo jëfandikoo, ragalu susu feebar doole ko feebar ak yéex a wér, mu yéex a sangu ba waxtu wa paase muy doo du julli, xam na bàkkaar ca yéexee julli ga, waaye koor ga moom wér na. Aïsatu mooy wax ne ana nabiya kaana yusbixu junuban fi ramadan, bu ko defee min jimaayin gayri ixtilaam suma yasuumu. Buxaari yu moo solo xadis boobu. Aïsatu mu ne yonantoo ngoog terewut ku yore janaba xëy Fekk dafa joteeg soxnaam, wax dëgg Yàlla mu yéex a sangu, mu ne loola tamit yàqut dara ca koor ga. Loolu lépp buñ koy askane yonentu day jàngale pour bëgg nit ñi xam, ndax ci moom lañ war a nattee lépp. Naka noonu tamit daganal nañ yow mi woor loo mënul dara, jéggal nañ la ko, lu mel ni tafli di ngay wann, waxoon naa la ko muy jàll, poussière bi nekk ci yoon wi, wala yow jigéen gi mooñ wala ngay làcc ak yu mel noona, wala yow ma nekk ci machine mbojj ba di bojj xetax ba dugg la, yooyu yëpp ak xet gu bon gi lay dugg. Fekkoon ne tey ku xet gu bon dugg mbaa xet gu neex sa koor yàqu, ñu bari seen koor yàq ndax tuxkati cigarette yi ci mbedd mi. Kon yooyu yëpp jéggal nañ la ko. Naka noonu dagan na ci yow mi woor ñeenteel ba mën ngaa soccu sa mbooleem bëccëgi weeru koor wi. Li gën a wér lépp loolu mooy li gën a wér, waaye ñu naan bu 1 heure xasee jot waru soccati yëpp njuumte la. Waaye pâte dentifrice waxoon naa la ko, boo ko mënee bàyyi moo gën, ndax bu amee manta mu saf ki sa boli gi yàqu na, su amul manta mbaa mu am ko am lu jàll ci bi ngay patu yàqu na, te loolu nag mukki ci yombul. Boo ca mënee mukki ci ñaar yëpp nag dara nekku ci. Waaye socc moom booy socc tànnal bant bu wow, buy jël bant bu tooy, waaye pâte dentifrice nag socc bu tooy la. Kon nga ba ko moo gën rek, moo gën a wóor. Sa xet ak gémmañ googa jarut kii, ndax loolu melo wi wala xet ga xet ak gémmañ la, waaye bu ëllëgee xet ak parfum lay doon. Yaag ki nga xam ne dafa doon xare ji ba deretam tuuru, yonent bi ne suul leen leen ak seen sagar yi ak seen deret ya, melo wi melo deret la, waaye bu ëllëgee dafa yore couleur ak misk ak xet ga. Soccu tamit boo ko defee baax na bu bant bu wow, ndax yonentu nee na lawlaa an asuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki. Buxaari yu moo solo xadis boobu inda kulli salaatin. Mu ne su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi, julli gu ne naa leen wax balañ koo julli nañ ko soccal. Buxaari yu indi na ko ak ku dul moom, ñu mel Nasaayi, Abu Daawuda, Tirmisi yu. Shaafi'i yu moom ci ngiram dafay sib ku socc gannaaw bu 1 heure jotee, waaye li ko doree fi nga xëy ba fi nga ineeree mu ne mën ngaa socc. Moom nag mi ngi ko jëlee ci xadis bi yonent bi ne la xaluufu fammi saa'imi inda laay atyabu min riixil miski. Moom nag xadis boobu loolu la ci déggee, ndax dafa jàpp ne bu 1 heure xasee jot rek ci la sa gémmiñ gi commencé di soppeeku. Moom nag mu wax loolu, waaye xam nga xadis bi tamit mu gisoo ci dara luy tekki ne waruñoo soccu. Moo tax Malik jëlu ko. Kon loolu xadis la bopp Buxaari yu moo ko solo. Kon wax ja gën a wér daal ñu tegtaloo ko, nit ki mën naa soccu ci bëccëg bi yëpp, loolu mooy ngiru Malik. Ba tey daganal nañ ci képp koo xam ne ngaa woor, nga fexe ba mën a contrôler sa bopp, na nga moytandiku fóon loo xam ne mën nga caa jëlee dara. Boo fi fóonee dara mbaa nga jonjoog ba sa mën yu mi génn, sa koor ga yàqu na, da nga fay, da nga kafaara. Bu mës yu génnee nag da ngay fay rek waaye doo kafaara. Su fekkee dafa génn ci nelaw te yëgoo ko woon, dara nekkut ci, doo fay, doo kafaara. Kon nag yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wax naa la kon yiñ daganal ci ku xoor, wax naa la tamit yi nga xam ne dañ koo sib ci ku xoor mu war koo moytandiku. Waxoon naa danaa la wax tamit yi nga xam ne day yàq koor. Amoon na lu ma la ci waxoon ci waxtu ya waxtaan ya passé woon, boo ko dégloo. Yàq koor ñaari xaaj rek la. Xaaj boo xam ne dana koy yàq ba pare waaye fay rek ca war. Xam ci xaaj boo xam ne da koy yàq ba pare nga boole fay ak kafaara. Yooya tuddaloon naa la ca yu bari, lu mel ni lekk ci tay wala naan ci tay wala jotee, yooya yëpp dafay waral fay ak kafaara. Su ko defee kon nag dama lay wax rek yi nga xamee ne tey mënta yàq koor, ndax yi nga xam ne dafa ko doon yàq waxoon naa la ko, ya koy yàq tam waral kafaara waxoon naa la ko ci waxtaan yi passé. La koy yàq te du waral kafaara tamit waxoon naa la ko, dana mat juróom-ñeenti yëf. Waaye xam na ci yoo xam ne tamit du yàq koor, am na yu ma la ci tuddaloon, bokk na ci pikiiru, kooka mënul yàq dara ci koor, mën ngaa koor nga fikkeelu. Lu mel ni tusngelu mënta yàq koor, yooyu yëpp dara nekkut ci. Su ko defee koor a ngoog, su fekkee nag sa koor dafa yàqu ci lu mat juróom-ñeenti point yoo xam ne fay rek la war, kon fexeel nga fay. Fay gi nag dañ la ko hubbil 11 weer yëpp foo ci mën a fayee, wori li ko daree wori ba baraxlu, waaye nu mu gën a gaawee gën a baax, ndax xamoo sa dund gi.
Xamoo tamit fuy ngànt di ñëwaatee. Kon nag noo ko gën a gaawee gën a baax. Waaye boo ko yéexee, mënoon a fay, fayuloo ba ngànt ñëwaat teggee tegu sa kaw, ba weeru koor ñëw nga ànd ak nit ñi xoor, ngay door di fayaat bu déwén bële bu waxtu woo faya, bis boo fay da nga natt muddu koor nga joxe ko. Waaye su fekkee ngànt li la tegu, da nga doon da ngaa ëmboon ba tax mënoo xoor, nga am doom gannaaw bi koor gi passé, continuer di nàmpal ba koor ñëwaat nga door a mën a xoor. Kon boo liggéey booy fay koor ak daaw gële, da ngay fay rek, waaye doo kafaara, ndax ngànt li teggeeku wenn yoon ci yow. Waaye bu teggeeku woon ba pare nga topp sa bakkan bile, fayuloo ba ngànt la ñeeg siyaat, kon boo koy fay da ngay fay boole ko tamit kafaara. Bu ngànt amul nag, yéex a fay gi dara nekkut ci. Sayyidatuna Aïcha ku ragaloon koor la, bu xamee han bori koor balaa fay rek day bàyyi ba baraxlu wi jot. Waaye woor rek digg tabaski yëpp du ca fay, baraxlu rek lay fayaat, muy fi weeru koor yi ñëwee ba sës nag. Ñenn ñene ragal koor a ko waral, ñenn ñene liggéeyam dafa diisoon ci wàllu yonantu bi, du ko mën a boole koor. Bu demee nag ba sës foofa, xam ne pexe amatul rek lay door di fay bor yam amoon ca koor ga. Kon ñaar yëpp baax na, teel a fay baax na, yéex a fay tamit baax na, waaye bu man-man amee teel a fay daal moo gën. Kon am ci yoo xam ne nag bu la dabee da ngay fay, da ngay kafaara. Wax naa la fay ca gaawee ga ak yéexe ga. Boo yéexee te ngànt la teggeeku, lañ la cay pinewaat, wax naa la ko. Lii lépp lislaam dafa bëgg ñi fonk rendez-vous, dafa bëgg ñi fonk waxtu. Moo tax bi mu la sàkkalee waxtu wi nga war a def lii, ba nga sàgganee ba defoo ko, mu yëkkati pen teg ko ci sa kaw. Kon nañ fonk waxtu yi, fonk rendez-vous yi, fonk kàddu yi, ndax nit ku nekk lañ mën a téye ci moom rek mooy kàddoom. Ci nga mën a xatte nit ki fekk ba ngay gisee waxam wuuteeg jëfam, waaye tànk amul loola ci kàddoom dong nga ko mën a xatte. Kon nañ fonk kàddu. Jamono ji nag wax di sànni dafa bëri, ba damay wax ne wax yi ñuy sànni, ku ko sànni woon tey mbëbës moo ëpp mbalit ma fa nekk. Wax di sànni rek moo ko waral. Kon ko xam bor fayal. Alquran wax na ko: fa iddatun min ayaamin uxar, fayee leen ko yeneen fan, ndax waaye yooyee fan kenn mëntul ko fay, ndax dootu ñëwati. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mu des nag fay goo xam ne dafay waral kafaara. Moom nag lu métti métti la. Liy waral kafaara ay xeet la, ñetti façon la ci ñu war a kafaaree soo amee lu la dal ci bëccëgu weeru koor te mu amee ci tayeef. La koy waral ci tayeef nag bokk na ca lekk ci bëccëgu weeru koor te tay ko, mbaa nga naan te tay ko, wala nga sëy ak sa soxna te tay ko, wala ku dul sa soxna ndax da ngaa bon. Su boobaa ala kulli haal da nga fay, da nga kafaara. Fay ga moom benn fan rek la. Kafaara ga nag moom ñetti façon yii yaa xam boo cay def. Bi ci njëkk mooy nga goreel kuñ moom, ab jaam boo xam ne benn pet gorewut ci moom, jaam boo xam ne dafa mukki ci mbooleem xeeti ayib yi, làggewut patut. Nga dem seet sangam ba ko moom, nga waxanteeg moom, mu ne la jox ma 2 million wala 3 million, nga waxanteeg moom ba juboo, làmbu sa poos, wala jox ma 300 000, nga yëkkati ko jox ko ko, ne ko tey bis ni ki tey jaam bi goreel nañ ko, libéré nañ ko. Loola ngay def ba jamonoy jaam. Ñaareel bi, mbaa nga xoor 2 weer yu toftaloo gannaaw bi nga fayee sa fan bale ba pare, nga xoor 2 weer, 2 weer ci weeri weer. Weeri weer mën naa nekk 29 fan, mën naa nekk 30 fan. Soo tàmbalee di fay 2 weer ci lu dul weeri weer, kon nag weer wu ne 30 fan nga koy xooral, muy ñaari 30 fan di 60 fan. Su ko defee nga loolu mooy kafaara ga. Loolu nag du ko jar dara, jaru ko. Taxand ak loolu lépp, yonent bi nee na benn fan ku ko dog ci weeru koor tay ko ba tax lii ñu teg la ko, li des sa dund gi yëpp boo ko doon xoor mënoo fay fan boobu. Wax na dëgg, ndax fan boo fayati beneen lay doon, waaye boobu moom mënta ñëwati ba péncam yàlla ma. Te ku dog ci weeru koor ñàkk jom, digg bëccëg bi ngay tux, bëccëg weeru koor ngay wane ni nga mel, dugg ci restaurant yi di lekk wala ngay naan, wane ne yow ab guerrier nga, man ragaluma kenn, yàlla mi bind sax rayu ragaluma ko. Yaa ñàkk jom, waaye da nga ko mos a ragal de. Ba tax nga ne ngay lekk ni ci bëccëgu weeru koor wile. Waaye waaye yow mi le, bu la yàlla sa doon feebar boo mënta lekkati, nooy def? Te nga nangul yàlla.
Góorgóorlu def santaaneem bile, bàyyi lekk bàyyi naan neexut ci kenn, waaye jom rek mooy tax nit ki man ko. Kon góorgóorlu ca nga def ko, soo texee dee bon ba ñàkk a xoor, bàyyi lekk naanu nga lekk mbaa nga naan mbaa nga jotee ci bëccëgu weeru koor, fan bu nekk da nga ko remplacer ñaari weer. Kon nag weer wi boo xóorut fan bu ne ñaari weer foo jëm? Kon loolu jar na bàyyi xel. Soo ko commencé ci weeri weer, bu weer wa teroo rek bàyyil, donte 29 fan la. Soo ko tàmbalee nag ci weer wi, du tàmbalee wut ca weer wa, kon nag 30 fan ngay xoor. Loolu mooy li gën a wér. Kon loolu moo ci mooy xeet bu njëkk ba ñu wax naa la ko, goreel kuñ moom wala xoor ñaari weer. Soo ko mënul nga lexal 60 miskin. Miskin bu nekk da nga ko jox mudd ca muutu yonantu ba, ci la gën a not ca la ñuy dundee ca mooma la réew. Muut nag boo ko doon seet mooy genn wàll ndab, genn wàll pot ci potu misra bi. Boo jëlee Abu Hanifa moom dafa wax ne mën nañoo génnee xayma ga, xam ne lii lii lay jar, nga jël ko lam tolloog ca xaalis nga yëkkati ko joxe ko. Moom mën nañ koo xayma ci lu mën a reggal nit ki ci ñaari xañ wala ñaari reer, xañal nit ki ñaari yoon wala nga reeral ko ñaari yoon. Ñu ne añ de wax dëgg yàlla ku ko jëloon joxe 100 dërëm nit ki mën na cee añ, nga yëkkati ñaari añ muy 1000 francs nga jox ko ko, nga multiplier 1000 francs yooya nag tabaarakallaahu ba muy 60 nam toll rek nga yëkkati ko joxe ko masaakin ya. Kon boo ko doon multiplier 30 000 ya daanaka 60 000 la lay jox, loolu lay tolloog. Kon nag lexal ga dañoo bëgg mu nekk lim. Booy lexal 60 miskin doo jël 60 000 yooya yëpp mu tolloog ci xaalis nga koy jox kenn nit, mais da nga koy tasaare miskin bu ne ak 1000 francs am soo jëloon xayma ba. Su fekkee tamit da nga koy joxe pari muddu, miskin bu ne ak muddu boppam nga ko koy jox. Soo ko doon gam-gamle ci liibar yooyu lay toll. Bu ko defee kenn ku ne nga jox ko lu toll noona. Moo gën nga koy jox kenn. Lu tax? Tàbbal mbégte ci 60 xoli jullit moo ëpp doole tàbbal mbégte ci benn xol. Moo tax kon nu mu gën a tasaarooxee rek gën a baax. Abu Hanifa nag moom da koo gam-gamle ne nam war a toll ci ceeb ca la ñuy dundee, dañuy seet lañ gën a dundee ci réew ma rek. Su fekkee Ndakaaru la nga ne ah ceeb la ñuy gën di dundee, ndax ñu ci bëri danañ ci añ reer ci. Nga ne ah fële ci àll ba ñu ne ah dugub lañ fay gën di dundee wala mboq ma, ndax ci la ñuy ndékki ci la ñuy tamit reer. Kon su boobaa ci loola nga koy génnee. Loola nag nga xayma ko gam-gamle ko ci liibar ya ba muy 60 liibar nga yëkkati ko tasaare ko 60 nit, kenn ku ne nga jox ko ko. Soo ko doon gam kii nag xayma ci xaalis ba ci mazhabu Abu Hanifa, mais Malik d'accord ci 1000 francs lay tolloog, benn bu ci nekk nga yëkkati ko muy ñaari añ wala ñaari reer nga jox ko ko. Loolu mooy gis-gisam. Su ko defee kon loolu mooy gis-gis ba. Dal na benn saxaabi jamono yonantu bi, bëccëgu weeru koor la joteeg soxnaam, ñëw ci yonantu bi ne ko musiba dal na ma, sama bakkan man na ma ba ma joteeg sama soxna. Yonantu bi ne ko fay benn fan, jàllal bi ko xoor ñaari weer, goreel kuñ moom. Kon mu ne ko ah man mënumaa goreel kenn ndax dara awma ko. Mu ne ko kon da nga xoor ñaari weer. Waaja ko xoromu la. Mu ne ko ku mënta muñ benn fan man ngaa muñ ñaari weer, mënuma ko. Mu ne ko kon nga demal nga lexal 60 miskin. Mu ne ko awma dara lu ma mën a lexalee kenn, ku mënta lexal sa bopp noo lexal kenn. Yonent bi ree ne ko toogal. Mu toog, benn waay ñëw andi addiya boo xam ne tëgg tàndarma gu mag, ñi koy diri andil ko yonent bi, mu jox ko ko ne ko, mu ne ko kon nag nañ jël lii ñi jox la ko nga man koo jox 60 miskin mu nekk sa kafaara. Waaja ree ne ko ku ma gën a ñàkk ñaari doj yi tiim dëkk bi nekkut fi, dëkk bi yëpp maa fi gën a ñàkk, du ma ko jox kenn, sama bopp laa koy jox. Yonent bi ree jox ko ko, bàyyee ko ko, xam ne nag am na ci koo xam ne moom tabaarakallaahu Foo départ moom fa ngeen ni daanoo ji, Yàlla rek moo ko xam. Kon képp koo xam ne nga dog ci bëccëgu weeru koor tey ko sax àttee ngoog goreelal kuñ moom, mbaa nga xoor ñaari weer yuñ toftale, wala nga lexal 60 miskin, kenn ku ne nga jox ko muddu, tasaare ko mu ëpp yool nga jox ko kenn. Su ko defee tamit nag kafaara googa ma wax la ci goreel kuñ moom ak lexal 60 miskin ak ñaari weer, ki ko man lañ ko teg, ku ko mënut Yàlla teggil na la ko. Yàlla buur bu bari yërmande la. Moo tax fuqaaw yi wuutee nañ ci rot ak kafaara ci ku lottu. Ku lottu ba mënoo xoor ñaari weer comme ni waa jooju, wala mu lottu ba mënta lexal 60 miskin. Li bëri ci fuqaaw yi dañuy wax ne kon kooka rot na ko ya, ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Ñenn ña ne ak kay day soppeeku ab bor bu laxasu ci loosam wile, saa yu xoomalee mu joxe ko, su manee su xamee kartan mu xoor, mënta ñàkk. Kon lii mooy gis-gisu fuqaaw yi ci ko ko lottu. Mu ne kon dañ ko koy lebalaale fekk ba muy manee ci kartan ak koor, mbaa fekk ba muy manee ci kartan ak mën a joxe. Ñenn ñe ne comme mënut ko, lottu na ba mënta xoor ñaari weer, xamut dara lu mën a joxe, wàcc na ko. Kafaara nag boroom xam-xam yi tamit wuutee nañ ndax dana limu. Boo defee luy waral kafaara, yow naan nga, lekk nga, jotee nga ak sa soxna si ci benn bëccëg bile, ndax su boobaa kon jotee yooyu yëpp day tax kafaara ya limu. Ah, ñu ne déedéet nag, yaa bon rek, waaye ànd ak loolu lépp benn kafaara rek moo la war ci ñett yooyu yëpp, ndax yow ngaa xëtt sart rek, xëtt ga gën di continuer. Kon su boobaa du wut luy limu ci benn fan bi. Waaye su fekkoon tey nag benn fan bii da nga cee lekk, ñaareelu fan ba ñëw nga naan, ñetteelu fan ba nga sëy ak sa soxna, fan bu ne ak kafaara boppam. Ñetti fan yile, fan bu ne da nga woor ñaari weer yu toftaloo gannaaw bi nga fayee sa fan ba, wala nga goreel kuñ moom, wala nga lexal 60 miskin. Waaye lii yëpp boo ko defee ci benn fan bi ba tey benn kafaara dong moo cay war. Waaye kafaara du luy limu di ñëwaat ci benn fan tax nga def ci yu bëree bëri. Ñi la koy wax ne la benn bu ne kafaara boppam, déedéet. Comme ci benn fan bi lu mu bëri bëri, boo ko lekkoon 100 yoon, naan ca 100 yoon tamit, benn kafaara dong moo la war comme benn fan bi la. Waaye bu duggaatee ci beneen fan nag, boobu moom kafaara ak boppam la. Koor nag li muy foor foor, am na ay ngant yoo xam ne bu la gaaree sharia may na la nga ñàkk woor. Am na lu ma la ki junjuloon, bokkoon na ca feebar. Alquran feebar rek la wax: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Boroom xam-xam yi nag ñoo dem di farañ fàncee feebar ba. Bépp feebar boo xamee ne ni boo kooreeg moom mu dolleeku, mbaa boo kooreeg moom mu yóbbu la ci yéex a wér, su boobaa kon may nañ la nga ñàkk a xoor, boo demee ba wér nga fay. Waaye bul xoor ak moom nag, ndax wala tulqoo bi aydikum ila tahlukati. Waaye bépp feebar boo xam ne boo xooroon ak moom du la wàññi dara, niki tànk yuy métti wala baaraam buy métti wala bëñ buy métteeg yu mel noona, ah, kooku nag mën ngaa woor, yàqu dara. Tukki tamit dana waral ñàkk a woor. Tukki nag ñaari façon la. Tukki ma daal su fekkee doo ca sonn, amul benn tiis, alquran wa an tasuumu xayrun lakum. Su fekkee ne nag maanaam da nga boo xooree ànd ak tukki ma da nga sonn bay bëgg a dee, ba mel ni saxaabi yu ba xooroon jékki-jékki ci tukki mu xëm ni ñëwër ko, yonent bi ne kii nag lu ngeen koy wëree, lu waral lii? Ñu ne ko moom de dafa tukki boole koog xoor. Mu ne bokkul ci mbaax tukki gu ànd ak koor. Kon bu lay tiisal yenn tiis yi daal ba ko moo gën. Bu fekkee nag du la tiisal yenn tiis yi, koor mooy gën, ndax fay ñu bari mënuñu ko. Moo tax alquran wa an tasuumu xayrun lakum. Moo tax yonent bi fatfu Màkka te génn na jëm Màkka, bàyyi ko Madina ci weeru koor, moom mu xoor ba mu ñëwee ba ci place bu nga tuddee Kuraa al Ghamim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu hegsee foofa, nit ñi tamit xoor ànd ak moom. Mu ne kat nit ñi de koor gi, ñuy xamal ko ne ko nit ñi de koor gi tiis na ci ñoom lool, métti na, ñi ngi lay xool rek, loo def rek tabaarakallaahu ñu def ko. Mu ne indil leen ma benn pot bu def ndox, ñu indil ko ko gannaaw tàkkusaan. Yonent bi naan, bam naanee saaba ya xool ko ñoom tamit, ñoom ñëpp ñu naan.
Ñu wax ko ne ko tamit am na ci nit ñi ñoo xam ne nag ala kulli haal ba nga naanee naanuñ, dañoo continuer seen koor ga. Yonent bi ne ulaa'ika al usaatu, ulaa'ika al usaatu, ñooñu moykatu Yàlla lañ. Kon ci la boroom xam-xam yi jëlee ne daal boo xooree wax dëgg Yàlla ànd ak tukki mi mu nekk lu tiis, métti lool, jafe lool, dogo gën, ndax yuridullahu bikumul yusra. Su fekkee ne boo kooree ànd ak tukki mi du la wàññi dara, xam nga kartan nga, xam nga force gi, man ngaa xoor, ndax fay tamit ñëpp mënuñu ko. Kon loolu yomb na. Laaj nañ ko benn saxaabi yu ku mel ni Ibnu Abbas, Ibnu Omar, mu ne aysuruhuma afdalu, ba ca gën a yomb rek moo gën. Fekkee tukki ànd ak koor moo gën a yomb, moo gën. Su fekkee ñàkk a xoor ànd ak tukki moo gën a yomb, loolaa gën, ndax Yàlla yomb gi rek la ci bëgg. Kon koor a ngoog ci ku tukki, atte ba waxoon naa la ko, faw distance ba nga tukki mat 70 kilomètre. Faw tukki ma bul fas yéene sax fa lu ëpp 4 fan. Faw da ngay fanaanoo tukki mi ci sa yéene tukki mi ci sa xol bi, xarug fajar fekk la ci soobam tukki mi. Waaye xarug fajar fekk la fii, demagoo fenn, nga dem a dem ba côté midi nga door a dem, wala 8 heures, ne man damay tukki du ma woor. Déedéet, seetal beneen bis ba ca teg, waaye boobu moom passé na. Moom kay xarug fajar dafa lay fekk ca tukki ma. Waaye ba ngay départ fii midi, 1 heure nangam, bis booba da nga koy xoor de. Kon loolu tamit jar na cee bàyyi xel, du tukki mépp de. Kon noonu mooy tax nga ñàkk a mën a woor. Ba tey tamit li ñu Yàlla defal ci ak yolombal, ay ngant yuy waral ñàkk a woor, jigéen gu ëmb te wóor na ko ne bu xooree li ci biiram dana loru, sharia may na ko mu ñàkk a woor. Bu demee tamit ba am doom muy nàmpal, mu wóor ko ne bu nàmpalee doom ji muy nàmpal du am lum lekk, day loru, sharia may na ko mu ñàkk a xoor. Bu demee ba mu paase ngant ya teggeeku, nañ fay rek. Su fekkee ngant ya teggeeku fa dem ba toftalu ci beneen weeru koor mu door di teggeeku, nañ ànd ak nit ñi xoor, bu paasee tamit ñi fay rek, waaye duñ ca lelente. Su fekkee ne nag ngant la teggeeku woon na ci imbi mbaa mu teggeeku woon ci nàmpal, nga am distance boo mën a fayee ci diggante moom ak koor gi, fayuloo ba koor gi ñëw, àndal ak nit ñi koor, bu paasee fan yooye nga fay ko, fan bu ne boo ko fayee nga natt mudd. Su fekkee ba ngant gi teggee ko, li ci des ci fan ya matalul la fay, kon nag da ngay fay la nga xam ne nii moo ca xaj. Yow daal bi ngant gi teggee ko sustu 10 fan moo ciy des pour koor gi ñëw, foofu la teggee ko, te yow xam nga 15 fan. Kon fayal 10 fan ya rek, juróom yële boo demee ba koor gi paase nga fay ko. Boo koy fay nag doo ci lelente, ndax ngante gi fi mu tegg koo tax. Waaye su fekkee ngante gi teggee ko woon na li des ci koor gi 20 fan, te yow 10 fan nga war a fay, nga continuer di lekk di lekk ba mu des 5 fan, nga door a fay 5 fan yële, des yeneen 5 fan. 5 fan yële boo koy fay ca déwén sa da nga ko nattal muddu koor, ndax yaa toppoon sa bakkan. Yaakaar naa li ma bëgg a wax, yow mi may déglu xam nga ko. Kon sa ngant fu mu teggee koo daal tam xaj fa ci fay, dugaluloo ko fa, xaar ba mu paase ngay door di fay, da nga fay, da nga lele. Su fekkee fa mu teggee koo fay xaju fa, bàyyil ba koor gi paase nga door di fay, dara waru ca. Su fekkee fa mu teggee koo lépp xaju ca, la ca xaj dugal ko ca, la ca xajul nga bàyyi ba déwén nga fay ko. Boo koy fay doo natt mudd, doo def dara. Kon ku ëmba ngoog ak képp koo xam ne da ngay nàmpal. Wax jooju ma wax la ci moom la Malik tànn, doonte la boroom xam-xam yeneen yu mel ni Xanafi yu ne daganal nañ dog ci ku ëmb ak kuy nàmpal bu ñu ragalee loru seen bopp mbaa seen doom. Suñ demee ba mën a fay ñi fay ci kartan, waaye ànd ak loolu lépp bañ mën a fay, ngant la xaj na fa am teggee ko na seen yoon nekku ci, ñu ne amut fidiya, amul joxe dara. Ren nga fay ak déwén nga fay ak déwén jéeg yëpp, buy Xanafi yu ne yi kenn du la pini, ñoom loolu lañ gëm, mais du Malik. Wax naa la ko, wax naa li Malik wax. Su ko defee kon nag mu des ki génn àdduna bàyyi fi borob koor. Sa yaay dafa xame woon 10 fan ci weeru koor. Bor nag bari na ku koy tuddee bor, fekk du bor. Bor yombut a xam ci koor. Xam nga lan mooy bor ci koor? Ki amee woon borab koorab daaw 15 fan mbaa lu ko ëpp mbaa lu ko néew, Yàlla dogal mu wér wala ngantaam gi taxoon mu xamee bor ba teggeeku, Ba mu teggee ko fayut, ba mu teggee ko fayut, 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 ba weeru koor wi del si xaat muy door di dee, wala weeru koor yi passé muy door di génn àdduna, kooka la ngi door a tuddee bor. Waaye xamee bor rek, Yàlla dogal da ngaa feebaroon, xóoruloo, feebar ba bàyyiwul la ba nga xëy génn àdduna, kooka duñ ko tuddee bor, ndax boo wéroon rek da nga mën a fay. Wala ala kulli xaal wér nga, waaye avant weeru koor wi dellu si génn nga àdduna, kon tamit lislaam day wax ne bu deexutoon balaa koor ga ñëw dana fay. Waaye balaa tudd bor daal dafay dem ba weeru koor wa dellu si waat te nga wéroon ci diggante bi, wér goo mënoon a fay, fayuloo, gannaaw si gi ngay door di génn àdduna ca koor ga wala nga génn àdduna ca gannaaw koor ga, kon nag lañ koy door a tuddee bor. Kon faw heure bi nga ko lebee woon, koor gi nga ko lebee woon del si xat, te ba muy del si fekk na diggante bi wéroon nga ba mën a fay. Yow nag yaa fayutoon topp sa bakkan, keroog lay door a tudd bor. Waaye bu dul lii du tudd bor. Xalaa kulli xaal bu tuddee bor gii nag ba tudd bor gii sax na, buy Malik sa yoon nekkut ci, bàyyee koog Yàlla. Ndax Malik nee na koor jaamu Yàlla gu nangu wut huutu la. Koor kenn mënu koo defal kenn, mook jullee xem. Doo fi nekk naan sama baay dafa xame woon 50 boori julli, looy def nga ne moom laa jullil. Lislaam ne la tuug julli kenn du ko taag, kenn du ci wutu kenn. Noonu la tamit la mel. Mu ne tamit sama baay dafa xame woon wala sama yaay borob koor, nga ne yaa ngi koy xooral. Malik ne la tuug koor kat kenn nangu wut wutu, jaamu Yàlla goo xam ne dafa laaj yéene goo xam ne ka koy def moo koy defal boppam, nangu wut yéene gu ñuy wutu kenn. Mu tegtaloo xadis bi yonent bi ne laa tasuumu an mawtaakum wa at'imu anhum. Bayhaqi yu moo indi xadis bi, bokk ci xadisu Aysatu ya. Yonent bi ne bu leen xooral seen way dee yi, seen néew yi. Yéen daal su ngeen xamee ñam na ngeen ko togg wala ngeen jënd ceeb, seet ku néew doole ngeen saraxeel ko ko, yéene ko yool bi. Lii mooy ngiru Malik. Su fekkee ne nag ngiru Shaafi'i yu la, moom dafa ne ku sa waajur bàyyi borob koor wala sa doom wala sa xarit wala sa mbokk, man nga ko koo xooral. Loolu mooy ngiru Shaafi'i yu. Waaye balaa nekk bor mooy comme lii ma la wax. Moom mi ngi tegtaloo xadis bi yonent bi ne man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Xam riwaaya bu wax ne maanaam saama anhu waliyuhu inshaa, bu ko neexee. Yonent bi nee na képp koo xamee ne nii dafa xame borob koor baxi la fi, yow mu méngoo ay mbiram di doomam wala ngay baayam wala ngay mbokkam, xooral ko ko. Riwaaya ga am bu ci dollee ko xaat ne su la neexee, kon du far force, bu la neexee nga def, bu la neexee doo def. Hadis boobu nga xam ne dafa ne man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu, foofu la Buxaari yu xem. Moom noonu la, loolu la ko solo, mu bokk ci hadisu Aysatu yi. Moom mi solo woon ci yonantu bi ne bu leen leen xooral, koor nangu wut huutu. Malik kon dafa jàpp ne hadis bii mu mujj a wax, Aysatu wax ko jëlee ko ci yonantu bi, moo mujj a wàcc bële, moo tax dafa ñëw folli bële, moo tax Malik jëlut bii. Te Malik kenn gënu koo xam sunna. Moom mi toog yonantu bi tëdd fa mu tëdd muy jàng, muy jàngale hadis yonantu bi, yonantu bi di ko dégg. Foofa am na fa ñoo xam ne luñ bëri bëri xam-xam buñ fa toogoon duñ mën a waxati. Kon Malik moom lu mu wax ci diina gi ñu bàyyi ko, suñ mag ñi moom lañ gëm. Kon nag loolu la Malik gëm. Mu ne kon koor nangu wutu huutu. Moom ñaari hadis yi Aysatu ko andi, bi mujj dafa folli bële. Saafe yu bëri la jël, Malik bii la jël. Boo demee nag moom beneen bi li ci yokk, boo demee ci nag ci beneen riwaay boo xam ne Bizarre moo ko ca dolli, moom dafa wax ne saama anhu waliyuhu inshaa. Inshaa jooju Buxaari yi indiwut ko. Kon hadis baa ngoog ci ku bàyyi ko, ku bàyyi waajur wu bàyyi borob koor, te balaa tudd bor wax naa la ko, ndax dañ ko koy war a xooral ak duñ ko ko xooral. Malik nangu wut ko, mu ne mook jullee xem, kenn mënu cee wutu kenn, kenn ku ne yaa ko defal sa bopp. Bu doon xaj nag, man ngaa jël sa alal takk ko ne damaa yéene ku ma xajalil sama yaay, wala nga ne man maa ngi dem ajali sama yaay, wala damay ajali sama baay mbaa sama maam. Malik ne d'accord naa, mais sarta ba na fekk nga xaj. Bala ngaa mën a xajali kenn na fekk nga xaj, loolu rek mooy sarta ba. Waaye ku xaji wut, xaj ak lislaam nekk ci loosam, mënta xajali kenn. Ka ngay jox muy xajali sa yaay na fekk mu mos a xaj. Su fekkee yaay ajali sa yaay wala sa papa na fekk nga mos a aj. Waaye kon nangu nañ ko ci aj, jaamu Yàlla gu nangu huutu la.
Waaye nag nanguwuñ ko ci julli. Julli jaamu Yàlla gu nangu wut huutu la, borom xam-xam yépp ci dëppoo. Buy koor dañ cee wuute. Shaafi'i yu ne nangu na huutu, moo tax mu d'accord jël hadis boobu Aysatu andi. Malik ne nangu wut huutu, mu jël hadis bi Aysatu andi. Ñoom ñaar bu ko defee jàpp ne bu njëkk bii dafa folli bale. Kon koorangoog ak lu ca xajoog fay ga, lislaam dafa yaatu. Góor gu tedd ga Baay Alaaji Amadu Dem dafa daan wax ne boo bëggee noppalu bul weddi kenn. Lu ne ko lu tax? Mu ne fa inna shariata waasiatun. Comme sariya dafa yaatu nag, boo bëggee noppalu bul weddi kenn, waaye bis boo duggee ci bunta weddi rek xam nga coono. Ndax booy weddee, li ngay weddi mooy la nga gis, te la ngay weddi bokk na ca loo gisut, da ngay indi problème. Te weddi bunt la ci nifaaq, loolu la Musa naa wax. Maam Alaaji Maalik ne man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Mu ne ku peegut mbooleem sharia lépp nga peeg ko, te loolu yombut de. Ku ko peegut waroo weddi, ndax sa weddi ga dafa lay xëcc di la bamax yóbbu la ci alkande. Loolu la Alaaji Maalik gëm. Kon loolu lépp dafa bëgg a tëj rek buntab weddi. Maam Xalifa ne weddikat yépp ko ca fekk rek xañaan ak parparloog soxor moo koy bamax mu jëm ci weddi. Qad qaadahu alxasadu wal jahala wal xaybu wa maanaam wal xasru wal xaybu wal bataala. Kon yooyu yëpp benn baaxu ci. Kon nag koorangoog ba ma toppee suba ci kartanal Yàlla danaa sof ak yow lii ma sos ak yow, wax la tamit nag naka lay koor gu màgg gi fu muy saxee, nan lay saxee, kañ lañ war a woor. Ndax tamit xam kañ lañ war a woor dafa baax. Bu ma la waxee kañ lañ war a woor nag, danaa la wax nañ ci góorgóorlu. Weeru promotion la, promotion dafa laaj profito, rawatina 10 fan yu mujj ya. Li ixtikaaf ya daan mag ñi def, ku ko mën nanga ko def. Ci la ñu Yàlla denc laytul qadri, bu leen yokkat. Naa la wax laytul qadri nga ne lu rëy la. Su ma ci bàyyee ko dinaa ñëw ak yow ci natt asakaay muram koor. Boo demee ba koor gi jeex, su ko defee bu desee benn fan mbaa ñaari fan mbaa ñetti fan rek, bu la neexee mën ngaa natt muram koor, nga seet ñi néew doole ñi ñu ngi koy war a jox, tasaare ko ndax ñi mën a bokk ak yow feet gi. Muram koor ndax ci li ñu dundee lañ koy mën a joxe wala mën nañ koo xuutal, loolu lépp naa la ko wax. Ak muram koor, koor gee ko moomam, bis baa ko moom, loolu naa la ci wax lu liñ ci xam suñ gàtt xam-xam suba ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.